Dëgg Yàlla, li ñu gis ren mosuñu koo gis benn, parce que li ko waral yéen ñëpp ko xam ak feebar bi, Covid bi yàq na lu bari si dem beeg dikk bi, parce que heure bi daana fekk ay xar wax dëgg Yàlla bëri fi trop, ëpp li fi nekk nii. Parce que bu mosaan desee ay un mois, am na ñoom dañuy programmer dem Mali, dem jëndi fi ay xar, ñu ubbi frontières yi, nit ñi mën a dem mën a dikk. Mais instant bi ak Covid bi loolu yombul quoi ak ren. Léegi nag ki nga xamante ni yaa ngi doon dem ba Mali doon fa wutee ay bagages, ñeneen ñi mënuñoo dem, ñi ci des à cause des banques yi, ñeneen ñi ci des dañoo mujj obligé dem si yenn luuma yi dem jënd fa ay xar dikk. Léegi ki nga xamante ni dafa jóge si àll ñëw ak ki nga xamante ni dafa jóge fii dem jënd ji, léegi kooku dem jënd ji ñëwaat war a jaayaat, boobu jaay du yomb, dafay seer, xar yi dafay seer. Bokk ak xar yi nga xam ne dañ leen jëli fii ba Mali indi leen fii, ki leen jóge fii nii Diourbel dem ba Mali jënd foofu noonu ay xar indi leen fii di leen jaay, kooku moom mooy gën a yombale. Léegi nag looloo fi nekk nag, looloo tax xar yi xaw a cher. Ak ñi nga xamante ni durant les 3 mois yi nga xamante ni Covid bi dañuy tënk, ñi nekkoon doon xontu seeni xar, xont bi cher, affaire yi jafe trop. Léegi nag loolu yëpp moom moo jékki-jékki rek daanoo si biir xar yi, moo tax xar yi du yomb. Loolu moo fi nekk daal instant bii nii. Léegi nag xar yi ñoom ci benn, mën nañu wax, mën nañu ko tuddee bare, mën nañu ko tuddee intervalle, ci diggante 50 000 ba 300 000 ñoo fi nekk. Ay xaru 60 000 am na fi, 65 000, 75 000, 80 000 ba 100 000 am na fi, 110 ba 300 000, xar boo bëgg di nga ko am. Waaw, loolu moo fi nekk instant bii nii pour l'instant. Waaw, au fait instant bi seeraay xar yi dépendre ci jaaykatu xar yi. Instant bi mënuñu wax loolu. Boo déggee ma wax la loolu mooy sànq dama la am lu ma doon expliquer. Nee naa la ñi fi nekkoon doon jëndi ay xar Mali, ñooñu xaaj bi ñëpp kenn ren kenn demu ci Mali. Loolu moom moo tax à cause de feebar bi, moom moo tax ak frontières yi ñu tëj, moom moo tax ñu ci baari demuñu, voyagé wuñu dem wuti ji ay xar indi leen pour di leen jaayaat. Li fi nekk mooy lan? Xari yar yi ñoom ñoo fi ëpp presque boo dee xool, parce que ñoom ñi nga xamante ni yar nañ seen i xar durant Covid bi, xont bi dafa cher. Yaa ngi dégg, des fois loolu moom moo leen loolu moo trompé jaaykat yu bëri ba tax xar yi xaw a seen njëg xaw a augmenté wu. Xar bi nga doon jënd à 50 000, tey boo ko waxaalee ay 75 000 lañ la koy jaayee wala 80 000. Loolu moom moo fi nekk. Léegi kuy bu doon jar 100 000, ay 150 000 lañ lay wax. Loolu tax xar yi cher. Mais nekkul ni jëndkat yi wala jaaykat yi, nekkul ni jaaykat yi ci boppam ñoom ñoo jël seen i propre seen i bëgg-bëgg yemale ko ci xar yi pour bëgg xar yi cher. Demul noonu quoi. Ñoom dañoo jëndaat di jaay, te ku jënd di jaay il faut nga am bénéfice. Nit jëndul di perte. Da ngay jënd xont ak xont bi dafa cher. Saako ngooñ instant bi mi ngi jar 4000, 4500. Yaa ngi dégg, saako ripaas benn bi doon jar 8000, léegi ma nga ba 9750. Am na bi ñuy wax kiite mooy bi jugee Mali, léegi mi ngi jar 10 500, te boobu boo mosaan def 8000 da nga koy am. Léegi ak yooyu noonu yëpp gars yi bàyyiwuñ ci xel, mais loolu mënut seeree noonu xar yi mën a yomb. Il faut que ñu bàyyi xel facteurs yooyu noonu yëpp yi nga xam te moom mooy seeral affaire yi, yooyu mën a wàññeeku, xar yi mën a wàññeeku. Tant que dund wàññeekul, dundu xar tant que wàññeekuwul, libre circulation am, maanaam ñi doon dem di dem di continuer di dem di ñëw, xar yi moom yaakaar moom fii nii ci Sénégal xar yi dina ñëw, surtout nag, surtout au niveau de Diourbel fii nii ñu nekk. Waaw, loolu nag moom moo tee gars yu bëri, moom moo tax xar yi xaw a sax fii nii.
Nag ñun tamit dañ lay laaj lan mooy sa dernier kàddu, en plus lan ngay bàyyi askan ñi lay seetaan.
Voilà, li ma bëggoon a expliquer, comme par exemple pour tënk ko daal, comme que dañoo waxoon tàmbale woon ci waxoon nag waa mairie pour ñu dimbali ñu fii ñu nekk, ñu ñëw fii ñoom ñu waxtaan ak ñoom pour ñu dañuy dimbale fii ñu nekk. Ah, jusqu'à présent gisuñu leen, te teel a lan, teel a mardi, te parce que je pense que 3 jours moo ci des. Loolu moom yaakaar naa ne romb na, mais bu rombee it ñun daral bi ñi fi nekk ñoo fi desaat. Ba tey soxla nañ aide pour ñu dimbale ñu fii, ndax inondation bi dugg fii nii ci biir daral bi di empêcher xar yi fi ñu nekk. Bu loolu weesoo, ñi ngi leen di sant bu baax aussi, parce que sécurité bi jaar na yoon, lampe yi ñu doon xaar xaw nañoo tardé, mais agsi nañ. Waaw, li ci des nag wax dëgg Yàlla ñi ngi sant Yàlla bu baax, parce que am na cas yi fi doon am ba tey déggaguñ ko fi, kon loolu la sant Yàlla la.
Xar yi cher bi mu cher, yéen si xont bi la wala si mbas mi la?
Waaw, loolu tamit seer bi mu seer, mbas mi ci la, mais xont bi tamit ci la. Ndax xam nga xaru yar fi ngay gis xar bu mu mën di doon sax léegi, bu doonee yar, bu doonee coggal, jur yi dañoo toll période boo xam ne jur yi ci poos lay dund. Xam nga jur buy dund si poos foog mu seer, ndax fi mu toll nii da ngay dem jënd ji, boo jënd jee boo ñëwee di ko dundal, di jënd ngooñ, di jënd élément, di jënd lépp di ko jox. Ripaas Mali bi gis nga ni mu seere, saaku 11 000, 12 000. Boo calculé bo lépp ci kaw xar yi nga koy teg, boo ko tegee ci xar yi, bu ko defee foog nga jaay ko njëg bu seer. Loolu mooy problème bi, ndax gis nga xar yi fi mu toll nii, xam nga xar yi moom boo leen gisee xar yar la, nuroowut ak yeneen xar yi. Xari coggal yi tamit, gars yi tamit noonu la, dañuy jënd élément, jënd ngooñ. Xam nga fi mu toll nii gis nga, gisoo fi benn ñax, lépp ngay jënd. Looloo tax xar yi seer, seeraay bi ñu seer, waaw.
Di la laajaat tamit maanaam xar yi daal prix yi fu mu toll?
Non, prix yi moom ça dépend, prix yi moom ça dépend. Façon prix bu ne am na. Ndax yow fi mu toll nii boo yoree 60 000 boo fi ñëwee mën nga am xar. Boo yoree 70 boo fi ñëwee mën nga am xar. Ah, mu foofu la commencé 60 ba 70 ba 80 ba 100 ba 150 ba 250, ça dépend sa poche fi mu toll. Ah, mais ndax boo yoree 60 000 bëgg a xarab 100 000 du mën a sotti. Boo yoree 100 000 bëgg a xarab 150 000 du mën a sotti. Loolu tamit client yi war nañ koy sóoraal ndax xarab 100 000 nuroowut ak xaru 60 000. Hein, deuxièmement bi xaru yar du nuroo xaru coggal.
Maa ngi nuyu sama mbokk Tafanke yi fi nekk. Vraiment client yi ñëwaguñu moom, commencé guñu jënd ndax pratiquement xar yi dañoo seer, dañoo seer moo tax dugg seeguñu. Damaa yaakaar ne presque ñoom jëndum Jurbel ñëpp ko xam, 2 jours la, talaata, alxames, altine, alxames moo seenum jënd. Loolu dañ ñëw rek làmb delluwaat. Xoolal lan tollaguñu actuellement. Am na xar yu coggal bari na fi lool sax, te it waa seen suuraay nag des daxaw nañoo des presque ndox mee tax. Xar yar yi yu fi jot a am am na, waaye dañoo xaw a seer. Loolu moo fi jot a am daal fan yii. Xar bu baax daal bu xaw a baax fi tamit mi ngi départ ay 100 000, 100 000, 150, 200 000. Xaru 75 000 wala xar bu yem 100 kepp wala manqué 100 jafe na fi trop. Lu mun am xar bu baax moom bu yem rek, waaw, bu au moins 150, 200, 130 jëm kaw, waaye mooy 100 moom du baax moom, waaw.